C'est le grand bal. Man gisuma dara, man dégguma dara, man gisuma dara, man dégguma dara, man gisuma dara, man dégguma dara. Ci Sénégal, ci Sénégal, ci Afrika, ci biir. Je vous l'avais dit. Ça, c'est Youssou Ndour.
Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seen yéen kon ci xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës, tiis ca Parcelles Assainies, gone gu am 5 at moo fa faatu ci lakk briquet la ñu ni moom la doon foye. Wérgu yaram ci wàllu ko xel, àdduna bi bisub tey la ko jagleel bérébu faju yoo xamante ni dëppoo na ak ñi am jàngoro ji. Loole nag la spécialiste yi bëgg di ko sàkko yi fi nekk wone leneen. Centre Jinkore ca Tambacounda bari loolu loo xamante ni kon manqué na fa. Xeex jàngoroy cancer, centre bi ko war a def dëgg ci réew mi ak subvention garab yi ba jamono ji loolee duggul ci budget bi, fagu gi it des sooke. OMS, kuréel gi yor wàllu ko wérgu yaram ci àdduna bi, di dànkaafu cancer dina yokku cancérologue yi ci réew mi, di ngeen leen ci dégg léegi. Liggéeykat ya nekkee ca l'hôpital bu Ziguinchor, ñoom ña ngay laaj lu toll ci 175 million. Mairie ba la ñu joxoñ baaraam ni moom moo leen ko yoreel. Ñu xëyee doxub ñaxtu toftal ci ab jano ak waaye taskati xibaar yi, dinañ fi yëkkati seeni kaddu ponkengo. Kon mbokk yi, nis tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu nuyu leen, rafetlu attente bi ak Télévision Futurs Médias. Parcelles Assainies unité 5 fa la kon mbir mi xewee, mu di métit ak tiis, benn gone goo xamante ni 5 at la am, faatu ci lakk muy lu mitti. Loole nag ñu ni briquet la doon foyee, seede ya ñoom ñoo ko xamle. Cheikh Tidiane John ak Serigne Mbaye yàgg fa.
Unité 5, Parcelles Assainies, villa 43, fii nag naqar ak tiis moom moo fi gën a fës.
Sama ndey, way sama ndey, way sama ndey, way sama ndey, way ay boy, way ay boy oh.
Fii ñu jox ko
Yàlla rek ndogalu sunu borom la.
Abdoulaye Diouf nekkoon ndaw bu amoon 5 ci ay at, moom ci lakk bi la des.
Moo yoroon briquet bi, xale bi moo yoroon briquet bi, moo yoroon briquet bi di foofu yi. Léegi moom moo déclenché lakk mais bi ñëwee fay na kii bi lakk ba pare, mais xamuñu ndax moom mi ngi ci biir.
Fii nag ci barab bi mën nañ ne njàqare bu mag moom lañ fi gën a nemmeeku, suñ sukkandikoo nag ci seede ñi nga xam ne ñoom ñoo fekkee lu mbir mi di am.
Si laa dégg ay yuuxu ci kaw, yuuxu xale bi. Ma taxaw fii gis saxaar muy saxaar, si laa daw yéeg commencé sotti ndox. Léegi kenn ñëwul, ma génn ci biti wax ne fii mi ngi tàq. Léegi biñ ñëwee ñun di sotti ndox, ñu sotti ndox, sotti ndox ba affaire fay. Après ñun si lañ xëcc comptoir bi, si lañ koy doo gis, si biir comptoir bi la nekkoon.
Kii nii nag daal di nekk maamam, moom mu ngi fàttaliku bi nga xamante ne moom mu ngi wax ak sëtam, kàddu yi la jàpp ci moom.
Këriñ ba ñëw, ma ne ko Ablaye, naaj bi daa tàng, ma jël ñaari fataay jox ko, ma ne ko da nga yéeg nga dem noppal ko, naaj bi daa tàng, dégg nga? Mu ne waa. Man damaa jékki rek bi may wëlbati ko, ma ne xaaral ma jóg, ma jékki rek gis saxaar bi sotteeku ci balcon bi. Ma ne xale góor yi daw leen gaaw, ndax su ma yéegee damay fat. Xale góor yi ñetti escalier yi bi ñëwee, ndekete moom mu ngi ci biir te kenn gisu ko. Ñu sotti ndox ba pare, mu après kenn dégg ne am na ko yuuxu fii, ñu xëcc affaire bi, ndeke moom la. Ndekete boobu temps dem na. Léegi léegi la, amul 2 minute sax, léegi léegi la, amul.
Néewu Abdoulaye Diouf moom war nañ ko yóbbu ci structure sanitaire bi nga xam ne moo gën a jege barab yi, waaye laataa loolu nag ab enquête war nañ ko ubbi ngir mën a xam lan moo sabab faatu gune gi le.
Mu Lu miti xewee kon ca Parcelles unité 5, Abdoulaye Diouf, ku tout tànk bu 5 at génn noonu àdduna. Division biir wàllug santé ci wàllum xel taxaw te ji ci màggal bis bi ñu jagleel ñiy dund ak jàngoro ji. Ci waxtaan nañu xam le ni war nañoo yokk kon wàllu suivi waaye assistance ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di liggéeykat yi yenn saa yi ñuy dund ay jafe-jafe ci wàllum xel seen bérébu liggéey. Itam bu ni mel OMS tànn atum ren jagleel ko kon bis bi. Ñu xam le it ni war nañoo gën a am béréb yoo xamante ni yelloo na ak seenub liggéey. Mame Biram Diouf, Jafara Ba.
Gën a taxawu ak paj nit ñi nga xam ni nag dinañu am feebarum xel fii ci biir Sénégal dooni jafe-jafe, ndax bërëbu pajukaay yi ak ña nga xam ni war nañ leen faj loole ñàkk ci biir réew mi.
Loolu moo tax ñu defar jumtukaay bi nga xam ni du aajo ngay nekk docteur bu spécialisé, mais képp kuy faj ak li nga xam boo ko xoolee di nga mën a def li war.
Feebarum xel mën a it àgg ci bërëbu liggéeyukaay yi, tax sax ba loolee ñi taxaw ci bu baax ngir xeex bi kat ñu gën kaa dooleel, ndax ka nga xam ne ni lay tegu ci kawam ci liggéey dinay diis lool, mën na kaa jurale jafe-jafe.
Muy ñi nga xam ni dañu am feebaru xel wala liggéey ñu leen di faj ñuy continuer di liggéey, muy ñi nga xam ni tamit liggéey bi ak diisaayam moo tax ba ñu am ay jafe-jafe ci wàllu xel.
Moom nag ay liggéey yoo xam ne ni bëri na fa lool ñu ko fay nemmeeku.
Ñi nga xamante ni seen liggéey dañuy liggéey guddi, ñi nga xamante ni liggéey bi daal organiser wuñ ko ba ñuy xam fi ñuy dalloo ak fi ñuy liggéeyee, ak ñi nga xamante ni liggéey bi niñ ko organiser leerul, nekk na ñoo xamante ni dinañuy faral di am ay jafe-jafe. Léegi dañoo bëgg ki nga xam ne am na feebaru xel ak fu mu mën di dëkk rek paj mi fekk ko fa, nga xam ne dootuñu ko gàddu naan nañu yóbbu Fann, nañu yóbbu Caaroy, mais ñamu dajeel dinañ ci def lu ñu mën, bu ñu sësee nag soog koy yóbbu fa féete kaw.
Gën a taral xeex bi jëm ci feebarum xel laaj na nag ñu amal formation, kon tàggat bu baax ña leen di faj ak di leen di gunge, waaye it ñi nga xam ni tey ñu ngi dundee jàngoro yooye te sax nekk ci mbedd yi, ñu war leen a faj, topp leen. Kilifa yi nag ñu leen di xaar kon ñu jël saafara ci mboole mu fànn yi.
Tambacounda, association bi nga xamante ni moom moo fay taxawu ñi yor wàllu feebaru xel bëgg ñu gën leen bàyyi xel, ndax nee na ñu 10 malade mentaux ñu wopp kon daal nañ leen fay fàtt ci diiru 5 at yi. Loolee nag yenn saay ci anam yu mitti. Dëkk ba xayma nañ fa 150 nit yoo xamante ni ñi ngi dund ak feebaru xel, 62 ñi ngi ci mbedd mi, 80 ak lu tekk ñi ngi kon ci biir kër yi. Waaye la ñu gis moo di centre Jinkore ba leen war a taxawu foofee lu bari manqué na fa, ñu naqarlu ko. Cancer yi ña ca wax kuréelu mbootaayu xeet yi nee nañu dana yokk ci àdduna bi. Loole nag bu boobaa dana gën a kon indi jafe-jafe ci réew yi nga xamante ni seen doole bariwul. Cancer du sein fii ci réew mi bu ñu ko xoolee it xayma yi tiital na gaa ñi, lu jege 1000 cas ci wàllu woowu. Ñu ni plan stratégique bi ñu tekk gaa ñi niñ ca war a taxawee des na, lu demee ni centre bi ñu war a tabax ngir malade yi di leen ci mën a toppatoo ci ndorteel li ba keroog ñuy jotaat seen bopp, waaye it subventionné garab yi loolee nekkagul ci budget nguur gi, mu di beneen gàllankoor. Fatou Kiné Deme.
Si on continue à gérer l'hépatite B.
Bu ñu wéyee di toppatoo bu baax lu jëm ci hépatite B, limu ñi am cancer du foie dina wàññeeku bu baax a baax a baax.
Jàngoro yi di cancer yi koy yombal bari lool. Mbootaay gi ngànk wér-gu-yaram ci àdduna wërngal këpp di soññu réew yi ñu moytu te xam ne jàngoro ji kat dana gën a yokku.
Ñu soppi suñu dundin, xeex tabac. Gis ngeen li commencé am tabac, xam ngeen ni gis ngeen ni boyetu cigarette yi léegi am na ay dessin yu ñu ci def. Affaire lekkin, lekk ak lekkin, xeex alcool, environnement, yooyu yëpp ak vaccination.
Fii ci Sénégal nag cancer bi jàpp ween moo gën a sonal jigéen ñi. Ci xayma lu jege 1000 ci doomu aadama daañu gis ni dinañ ko am at mu ne. Ñu ne nag mënees na koo xeex ci kaw ñu teel a nemmeeku jàngoro ji.
La première chose à améliorer, c'est les retards à la consultation. Le malade.
Li ñu war a njëkk a def it mooy taxaw ba ay tawat gi li ñuy ñëw ci hôpital muy yéex wàññeeku mbala sax mu deñ, ndax bu ñuy agsi boo xoolee 100 boo jël 75 yi fi ñuy toll day metti lool seen feebar. Kon mu laaj ñu amal dépistage ci teel.
Le cancer du sein, c'est de le dépister précocement, c'est de le diagnostiquer précocement.
Bu ko weesoo ñu tëral ab plan ngir xeex jàngoroy cancer fii ci Sénégal, waaye ba nëga ni koppar yamu laaj kenn dugalagu ko ci.
Ci biir suñu plan stratégique boobu, am na centre national d'oncologie bu ñu war a def Dakar, Diamniadio. Corée du Sud moo ko war a tabax. Liñ ci war a liggéey yëpp, plan yëg yëpp pare na. Am na, war na am centre bu ñu war a def ci diggu Sénégal, am na bu ñu war a def bët gànnaar, am na bu ñu war a def bët Saalum, am na bu ñu war a def sowu, am na bu ñu war a def penku. Boole tamit xayma, ñu mën a xayma xam ñaata cancer moo am Sénégal.
Ñaari chimiothérapeute, juróomi chirurgien, ñaari radiothérapeute ci Sénégal bi yépp nag. Aji tawat gi bu ñu leen opéré, lal yi ñuy tëdd nee nañ 16.
Je demande aux associations de faire davantage de plaidoyer. Ils l'ont déjà fait, mais il faut qu'on le fasse pour qu'on puisse former encore des radiothérapeutes ici au Sénégal.
Jafe-jafe yi bari lool la.
Mangook Fatou Kiné Dem la ñu ci àndaloon, moom la ñuy desal ak association Henriette ña nga nekkee fële ca Rouen ca France. Ñoom nag dañu lëkkaloo ak Ligue sénégalaise bi xeex wàllu cancer, di def ay dépistage, jàppale nit ñi ñu nemmiku ndax am nañu feebar bi am déet. Ëpp na 100 jigéen yoo xamante ni ñoom ñoo leen di taxawu. It président bi Amadou Willier Aduna ci micro suñu reporter.
Mbir mi, comme ni ko waxee docteur bi léegi, mooy nit ñi dañuy yéex a dem hôpital pour faju, te bu ñu yéexee dem hôpital pour faju, maanaam faj bi day gën a metti. Lañ ne kat ñun ñi nga xam ne dañoo jóg pour xeex cancer du sein, te am na ñoo xam ne ñoom la ñuy woowee ligue bi fii, il faut ñu ànd ak ñoom dugg si biir Sénégal, si biir Sénégal. Si boobu nag lañ jógee depuis 2012 ba léegi, ànd ak la LISCA. Wax dëgg yàlla, def nañ fi ñu toll nii six régions. Def nañ, defoon nañ, ñu ngi commencé woon Kaolack. Bi ñu jógee Kaolack def nañ Thiès, bi ñu jógee Thiès def nañ Louga, def nañ Saint-Louis, def nañ Ziguinchor, def nañ Kolda ak la LISCA. Te li ma leen ko waxee léegi mooy ñu ngi waaj dem nii Touba ak Tivaouane. Association en réalité, association boo xam ne lépp lu ñuy def si biir dañ koy waxtaanee, maanaam membre yi dañuy waxtaan, dajaloo di ko waxtaanee. Buñ ko waxtaanee nag ba définir, ba def, teg benn programme. Programme boobu la ñuy jël ak suñu partenaire bi nga xam ne fii mi ngi ànd ak moom depuis 2012, wax dëgg yàlla si jàmm ak des bons résultats, ñu soumettre leen ko ñoom nag, après ñoo ñu jox seen accord.
Centre Talibou Dabo ak jafe-jafe ya ñu amoon foofee taroon na bari loo xamante ni it manqué woon na fa. Loola tax jorin ji ñu dénk wérgu yaram gontoon na fa ci wàllu woowu nag. Nee na da ko dugal rek ci wisit yi muy wisit ngir nag xool fan la war a teg tànkam. Diggée ne nag ba mu fàggee defaraat boobee centre joxe ab 2018 la wax Aïssatou Paye.
Ginnaaw ab seet si nemmeeku yenn structure de santé yi, jëwriñ gi yor wàllum wér-gi-yaram jël nag décision bu xamante ne lim su jublu gën a ñoŋal centre bi di Talibou Dabo, ginnaaw bi nga xamante ne jot na waxtaan ak direction wu centre bile.
Am na structure yu bëri seeti nañ leen, mais tey Talibou Dabo mooy. Bi ñu ñëwee, déglu nañu madame la directrice ak personnel bi. Ci seen présentation junj nañ fi mbir yoo xamante ne yaakaar naa ne war nañu jóg bu baax a baax pour que centre Talibou Dabo ñu jox ko dimension bu méngoo ak turam. Loolu ñi ngi ci liggéey. Ma ne madame la directrice nag dañuy donc jël rawat yépp boole leen ci benn panier, teg lu ñuy woowee plan de transformation de Talibou Dabo, fexe ba fi ak diir, fi ak at, ñu jël Talibou Dabo def ko effectivement mu méngoo ak turam. Loolu donc danañ ci liggéey. Dana am aspect yoo xamante ne aspect infrastructure lay doon, am na aspect équipement lay doon, am na aspect yoo xamante ne ressources humaines, personnel lay doon, am na aspect aménagement. En tout cas boole lépp daal ba fexe ba Talibou Dabo ku fi ñëw xam ne li fi nekk méngoo na ak turam ak méngoo na ak mission.
Mbébétu direction bu Talibou Dabo nag bëri loolu lu si jëm si ay infrastructure ci fànn gu nekk ba ci personnel bi di fa liggéey.
Talibou Dabo, personnel bi bari na ñoo xam ne dañ fi nekk ak ay salaires yoo xam ne bariwul dara, te amuñu cotisation IPRES, amuñu benn cotisation sociale, benn prise en charge. Ku wax xale boo xam ne dafa am handicapé moteur, maanaam mënul dox wala loxoom yi mënul kii, war a xam ni xale bi dafay dépendre bu baax ci oto. Def ay appartement thérapeutique loo xam ne mësul am Sénégal. Loolu mooy jàngal handicapé bi ni ngay jàngale dignement, ni ngay dunde dignement dans la société, te doo am yenn soxla ci ndimbalu nit. Lañ bëgg a yaatal fii ak ay terrain activité physique adaptée. Sport ñëpp la war, handicapé bi sax war na ko.
Li jëwriñ bi yore wàllum santé xamle nag mooy fekk atum 2018 centre Talibou Dabo dina nekk centre bu ñu defar Ba mu ne yanj ba mën recevoir personnes yi nga xamante ne dañuy dund ak handicap, ndax nag lu toll ci 200 xale mi ngi leen di faj ak di leen jàngal, sans compter nag ñi nga xamante ne ñooy ndaw yi jóge ci banlieue yi ak ci biir Grand Yoff.
2018 kon ñu war a gis beneen xar kanam ca tali bu Dabo. Syndicaliste yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee nag ca Ziguinchor, ñoom seen i koppar la ñuy laaj, 175 million la ñu ne mairie ba moo leen ko yoreel. Ñu xëyee doxub ñaxtu toftal ci jano ak waaye taskatu xibaar yi jël seen kàddu dénk ko Ousmane Mbaye mu wax ak Boubacar Diassi.
Tijjil centre bu santé bu Samine.
Commune Ziguinchor da di commune bu nga xam ni li ko dalee 2013 ba ren, boo ko wàññee muy 4 ba 5 at, commune bi lépp lu jëm ci fonds de dotation santé yi nga xam ne Assemblée nationale wote na ko jëmale ko ci askan wi, jaarale ko ci loxo, parce que santé compétence transférée la. Ci wàllu woowu 5 at a ngi nii commune Ziguinchor joxewu ci dërëm bi gën a tuuti. Léegi nag bu may wax man fonds de dotation, li ma intéressé mooy le volet médicament. Dinañu ma wax ne mais médecin ba jox nañu ko carburant wala jox nañu ko ay affaire bureautique, c'est pas mon problème. Sama problème mooy garab yi nga xam ne moom la population yi war a fajoo, matériel bi nga xam ne moom la ñu war a mën a recevoir population yi. Loolu lu fa jëm dërëm bi gën a tuuti jotuñu ko ci lu mat 5 at. Bi ñu demee di leen laaj ñaata la, ñuy da jéem a jouer au chat et à la souris, dina butoon teg ñun. Jàpp nañu benn base de travail, jàpp nañ ni fonds de dotation du wàññiku, day yokku d'année en année, day yokku. Kooku c'est un principe. Jàpp nañ ni le fonds de dotation bu ñu ko jëlee 2013 ba léegi, basé ko ci 35 millions, on est à 175 millions yi nga xam ne commune Ziguinchor amel na ko structure de santé yi fii, maanaam centre de santé bii ñu nekk ak poste de santé yi nekk ci biir commune bi. Alors bu ñu leen waxee ni leen 2017 fonds de dotation ñaata la, ñuy door dàq ak ñun toppatootuñu loolu. Mais bu seen njiit li gën a kawe jiitoo di wax naan ñun duñu waruñoo toppatoo li muy def, fa juum. Moo wut mandat électif, moom moo ni nit ñi fal leen ma. Bu ñu ko falee mu yor yëfi nit ñi, nit ñi dinañu ko laaj li nga liñ la jox loo ciy def.
Tontu tukkee ci Mbaye Sall, responsable compétence transférée ca mairie bu Ziguinchor, nee na ñoom nag biñ fi toogee léegi at la, kon mënuñoo ñëw bëgg lijjanti gestion ña leen fa jiitu. Te commune bu Ziguinchor génne na 46 million ngir structure de santé yi, 15 yi gaañu jot nañ ko récupérer, te noonee kon la ñu ko fas yéene wéyal. Beneen feneen foo xamante ni wàllu wér gu yaram jur na fa coow, mu di centre de santé bu Famine. Loolee tax na nag na mu bindoo gaañ yi daal nañuy wàcc ci mbedd ma. Boubacar Diassi moo ñu fa toogal la.
Askan bi nekk fii ci diwaanu Samine daal di wàcc ci mbedd bi wane seen nakar. Loolu nag lu ñu bëgg ñi daal di leen tijjil centre bu santé bu Samine, ndaxte depuis 2004 lañ ko tabax ci 1 milliard 850 millions ci suñu xaalis.
Suñu marche bi mooy affaire hôpital bi. Hôpital bi depuis 2004 lañ ko commencé, te hôpital bi même financement la que hôpitalu Kaskas ak hôpitalu Kaffrine. Kaskas ak Kaffrine ubbi nañu lu yàgg, te ñun ñu ngi ci wetu frontière bi. Suñu feebaree dañuy dem Ziguinchor, ambulance amul Samine. Soo wootee Goudomp, ambulance Goudomp mu ngi Ziguinchor, tu es obligé nga xaar 3 heures de temps balaa ambulance bi du ñëw. Su la Yàlla dimbalul, sa malade day dee. Ñun fii fu mu toll nii dañuy jógee fii di faju, di dem faju Guinée Bissau, alors que hôpital de référence mu ngi dañ ko tabax depuis 2004, mu ngi si fii Samine.
Ñii ñaawlu matériel boo xamante ne moom la ñuy installé depuis lors, ñi ne lu fa yàqu bëri na loolu.
Mais matériel bu ñu indi, mais Macky ñu ngi koy commencé jàpp, mais état bi du fi def 1 milliard mu koy seetaan ni. Dañuy ñaan, dañuy interpeller gouvernement Boun Abdallah Dionne. Bu mu ñëwoon Samine, waxoon nañ ko sax, daf ñu ne su ma ñibbee Dakar dinaa leen lijjante. Mais dañ lay fàttali rek, monsieur le premier ministre, nga xool Yàlla ak yonent bi, nga ubbil ñu suñu hôpital. Loolu rek la ñuy ñaan. Nous, nous sommes des républicains, du ñu def loo xam ne état bi bëgg ko. Mais soo tabaxee hôpital boo xam ne ça coûte 1 milliard 850 millions, xaalisu nguur mi la, mais nga tabax ko, nga bàyyi ko, xool leen ñax yi.
Manifestant yi di ne ñi ngi ñaan gouvernement bi mu daal di réagir si nu mu gën a gaawee.
Diène Farba Sarr, xam nañ sa xol, jàppale ñu. Ministre yu bëri, ñoom Fada, ñu bëri jaar nañ fi, hôpital bi mënul ubbi. Mais vraiment ñun vraiment soo ñu jàppalee ba ñu ubbi hôpital bi, dinañ la gërëm di la sant, te Yàlla dina la fay.
Ñoom nag di ne bu fekkee gouvernement bi réagirul si nu mu gën a gaawee, am na nag yeneen yëngu-yëngal yoo xamante ne dinañ ko amal fii ci Banantakounda.
Samin kon ku leen ubbil seen centre de santé la ñu bëgg of nag ñoom nag daal di xamle it ni teg nañu ay pexe yu bees ngir gaañ yi mën a def seen déclaration de patrimoine, jiital waxtaan waaye it sol seen dàll di leen fekk ji xamal leen solos lu ni mel. Ñu xamle ko ci ndaje mu ñu xëye woon nit li Fatou Bintou Konté.
Dañu taxawal benn nouveau plan stratégique boo xam ne moom moo leen di permettre ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa OFNAC, Office national de lutte contre la corruption. Ba tax ne ci bile plan nag ñu taxawal benn démarche bu bees boo xam ne ñi bëgg a déclarer seen patrimoine dafay yomb ci ñoom.
Doxalin bu bees bi mooy wax ñi nga xam ne ñoo ko war a def lan la ëmb ak lan lay jëriñ. Déclaration de patrimoine dispositif de prévention la bokk, du lutte contre la fraude ni contre la corruption, prévention la. Fonctionnaire bi ñëw wax ni man lii laa am biñ may nommé tel poste, buy génn war naa mën a wax li tax amam yokku mbaa mu wàññeeku.
Lu ëpp at a ngi ni toll ci 50 déclaration de patrimoine ñoom def nañ ko ngir lépp leer.
Biñ commencé doxalin bu bees boobu mooy di waxtaan ak département ministériel yi ak assujetti, gis nañ ne lu mu 50 yokku na.
Ñi nga xam ne nag dañoo jàpp ni jamono ji ñoom OFNAC defatul seen liggéey, présidente bi di Seynabou Ndiaye Diakhaté di leen xamal ni ñoom jamono ji na ñuy liggéeyee àndul ak benn pression.
On travaille beaucoup.
Li ñuy wax amul, ñun ñu ngi liggéey wax dëgg neex yàlla, mais lu ñuy liggéey nag moo bokkul ndax lépp lu ñuy def ndànk-ndànk lañ koy defee ba jot ci ay résultats. Waa OFNAC nag tey jii dañu amaloon benn rencontre boo xam ne dañu doon defal seen plan stratégique, maanaam liggéey bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee tëral ci année yi nga xam ne ci at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal.
Député yu bees yi ñu wax ci seen wàllug payoor bañ toogee ka léegi jotaguñu dara, loola tax weer wi kon ñu war a jot lu ëpp la nga xamante ni moom la ñu leen jagleeloon. Loole nag ki nga xamante ni moom mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dëggal ko, xam la it ni lu jaadu la. Pafara ñi ngi Mohamed Dieng.
Comme tam dañu am ay député yoo xam ne yu bees lañu, ñu xamal leen parlement lan la ak lan mooy seen rôle ci biir parlement bi. Parce que kuy soog a dugg ci dara, il faut nga jàng loolu. Loolu moo tax ñu ñëw tey pour waxtaane loolu. Loolu rek suñu ko defoon day doy sëkk, waaye nag ñu yokk ci ay thèmes, mooy seet li nga xam ne moom moo gën a nekk d'actualité tey ci réew mi, nga xam ne dafa jëm ci institution yi nekk Sénégal. Xam ngeen ni Sénégal dafa am parlement, dafa am gouvernement, dafa am Haut Conseil des collectivités territoriales. Yooyu yëpp ñu wax ñu ko pour ñu xam naka lañ koy mën a xàjjale. Seet itam li nga xamee mooy programme yi nga xam moom la gouvernement bi tëral ci cadre programme Sénégal émergent, seet ko ci PUDC, ci PUMA, ci Promoville, programme yooyu yëpp nga xam ni Sénégal gouvernement bi nga koy doxal, ñu waxtaan ci. Su ko defee dinañu mën a may député bi mu xam wax dëgg yàlla li mu nekk lan la ak ñi muy liggéeyal ak réew mi muy liggéeyal lan la ci war a mën a jànge, ba nga xamee ni moom dina armé ba bu ëllëgee bu ñëwee ci commission yi dina war a mën a xam yan question ak ban taxawaay la war a mën a am ak ministre yi fay teew pour loolu yëpp mu mën a yóbbu réew mi kanam.
Ay neeru ñu ngi kon ngeen gis noonu mu doon àddu ci lël boo xamante ni ñoom it xëyee woon nañu ko fexe ba député yi li askan wi di xaar ci ñoom ñu mën koo jëfee. Lëlub 3 fan la ñu doon leen tàggat kon ci lu bari. Élément bi ñu njëkk a junj nag du ñàkk suñu yeneen édition ngeen andi ci ak Pape Fara Ñing. Kolda, wàllug njàng mi foofee professeur yu bari yu ñu fa yóbbu la ñu bëgg mooy fexe daal ba ñu jël leen affecté leen ca yeneen i béréb. Ñu gisit ni seenub lim waxtu wi sax doyul, ba tax na lii di kon nguur gi jógte ngir ñu jëfee ko di ubbi tey jàng tey foofee dafay soke Abdoulaye Diallo.
Njàng mi door na fi ci Kolda ci ay daaray diggu doom ak ci daara yu ndaw yi, lu mel ni ca CM Sikilo Nord ak ca école élémentaire Duma Sous Plateau. Ñi fi ngànk wàllu nguur gi ak ñi féete ci wàllu njàngale mi ñoo fi amal ab tournée ci yooyu l'école.
Fépp fu ñu dem, wax dëgg yàlla, gis nañ ne chef d'établissement yi ñu ngi taxaw seen place. Gis nañ itam jàngalekat yi ak mboolem personnel administratif technique, ñoom tamit ñu ngi seen place di liggéey. Gis nañ ne itam xale yi ñëw nañ, xale yi ñëw nañ si lim boo xam ne raw na suñu njot yu gën a rafet. Xale yi ñëw nañ te xale yi ñu ngi jàng.
Benn ci jafe-jafe yiñ fi nemmeeku mooy ñàkkum ay jàngalekat, ndaxte ñu bari ci ñoom dañoo ñaan affectation te indeeguñu ñi leen fi war a wuutu.
Dëgg yàlla, xam ngeen professeur, fin d'année bu jotee rek dañuy def li nga xam ne mooy mouvement national, mooy ki nga xam ne professeur la, da nga jàngale fenn, loi bi may na la nga ñaan dem feneen. Alors lu ñuy séntu mooy fii Kolda, ñiy ñaan pour dem dañuy xaw a sakkan, ñiy ñëw nag dañuy xaw a néew. Waaye loolu nag ay problème la, mais fu mu ne nii dañ ko signaler niveau central pour ñu jàppale ñu si ay professeurs yu manqué. Mais ñun aussi croiser ñul bras yi, dañuy jéem a waxtaan ak professeurs yi. Bu amee manquement si benn établissement, dañuy waxtaan ak ñoom.
Ci wàllu classe mbaar yi fi bare lool, nguur gaa ngi waajal ay programme ngir tabax ay salle de classe en dur.
Ñu dem xoole ñi yëngu ci wàllug lakk jën ak mbiri muul ca booru kon fële nga xamante ni moo di cour de cassation. Foofee fekk nañu leen fa, gis nañ ne nag yëf yi na mu daan doxee wàññiku na bu baax a baax, terewul nag ña nga ca liggéey ba di dellu si it ci solos xeeti fruits de mer yooyu. Aïssatou Paye.
Mat gu jàpp tàng jër, Amdi Moustapha jël ëppukaayam di ëpp. Li muy def nag yàgg na te tàmm na di ko def. Muul yi nga xamante ne mi ngi koy defar, def ci def citron, mu nekk fruit de mer boo xamante ne bëri na ay vertu.
Li muy jariñ doomu aadama dafa bëri, da di ñu bëri nag xamuñu ko. Waa kii yow góor yàlla bi, boo demee ba nga xamante ni même sa yaram sax dafa wàcce, commencé ras, boo ko commencé jël nii da ngay mel ni xale bu am 18 ans. Moom dafa da ngay am vision normale, même ay problème mu feebar cardiaque yooyu yëpp doo ko am, sa deret bu tilimee da koy raxas.
Ci wetu Amdi Moustapha, Mariama Badji, moom nag ay lakku jënam nit ñi bëgg ko loolu, waaye nag ci période gi ñu nekk fekk vacances yi jeex, mu mel na li mu doon am ci liggéeyam xaw na door di wàññeeku.
Dëgg la, ndax yenn sax bu sedd ñëwee client dañuy wàññeeku, xale yi ñoo doon bari, xale yu sew yi. Léegi su école bi tëjee, xale yi commencé jàng, client yi dootul bari, mag yi ñëw par benn benn. Produit bi nuñ ko doon utiliser dañ koy wàññi, ndax jën yi soo ko defee mu bari mun na yàqu sa loxo parce que client bareetul.
Mu wàññi nag li mu doon jënd ci jën, waaye itam ñi doon jënd wàññeeku nañu. Waaye li mu bëgg xamle nag mooy clientèle bi day soppeeku selon saison bi ñu nekk.
Dimanche passé bi sax fii feesoon na del, wax dëgg yàlla, waaw, parce que fii nag dafa am client été ak client sedd. Waaw, sedd moom
Gën a bëri kii buy gën a indi xaalis?
Non, été bi moo bari xaalis, waaw. Sedd bi moom ba jënd jaayum sedd tam ak jaay gi bariwul, parce que jaayu sedd gi ay mag rek ñooy ñëw jënd. Dinañ jënd, même ku jënd benn jën dina jënd quantité loo xam ne lu am maanaa la.
Dara nag gënut a neex lekk jën bu ñu lakk, di xoolaale coucher de soleil, di noyyi itam eeru géej gile. Waaye ak lum ci mënti doon, Sénégalais yi ñoom dañuy ñëw di baaxantal.
Aïssatou Paye, lum ci mënti doon moo di loolee nga daaneele naqarewul benn yoon. Jeexalee tournée nationale kon bu ñu doon def ngir produits artisanaux yi fii gaañe di ko gën a jëfandikoo. Agence promotion ak développement artisanat ñoo nekkoon diggante Thiès, Louga jàpp Ndar. Directeur général bi gën a ñaax nit ñi ñu bàyyi xel li ñu fi defaree. Papa Madi Ndaw la ñuy teewlu kon. Papa Madi Ndaw kon dinañ dégg ngeen ko ci xibaaru bëccëg bi, du ñàkk 20h ñu des ci ak yéen, yem ak yéen kon fii ci 19h30 bi. Ca kanam tuuti Cheikh Tidiane Diawo dina dikk bu boobaa ci tàggat ya ci wàllu kon kàllaama nasaraan lay doon. Gërëm leen bu baax ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, ba ca kanam tuuti.